Pape Ndiaye. Mais man ci Pape Ndiaye laa xamee ne bal bi rey Ndiaga Diouf génnewul ci pistolet Barthélémy Dias. Waaw, Pape Ndiaye ko wax. Man ci Pape Ndiaye laa ko xamee.
Mais expert ba.
Kii di Abdou Nguer attaqué président Ousmane Sonko, rawatina ki nga xamante ni nii moo di Pape Ndiaye bu Walfadjri, di wax ni kat kii di Pape Ndiaye bu Walfadjri ay waxi démbam dafa wuuteeg waxi tayam, ndax ki nga xam ne moo di Pape Ndiaye bu Walfadjri li nga xam ne moom la doon bañ démb moom la dëggal tey jii. Kon du def lu dul daal di déglu li nga xam ne moom la ci Abdou Nguer wax. Kon abonné, like, susu like yi dañuy yokk boole.
May riiraa tamit beneen vidéo Pape Ndiaye. Mais man ci Pape Ndiaye laa xamee ne bal bi rey Ndiaga Diouf génnewul ci pistolet Barthélémy Dias. Waaw, Pape Ndiaye ko wax. Man ci Pape Ndiaye laa ko xamee.
Mais expert balistique yi wax ñu loolu.
Ne Pape Ndiaye nee na médecin bi nekk xaw ma ban hôpital.
Dañu pistolet bi ko faat génnewul ci Barth yoroon.
Nee na expert bi loolu la wax.
Waaye
Pape Ndiaye ko wax. Nee na expert bi nee na pistolet bal bi rey Ndiaga Diouf génnewul ci pistolet Barthélémy Dias. Pour affaire yi sax gënoon na xóot noonu. Dañ ne woon bal bi rey Ndiaga Diouf nii la duggee Ndiaga Diouf. Loolu sax laa la wax, mu ngi woon ci biir. Dañ ne bal bi rey Ndiaga Diouf ki ko ko dóor benn day tiim Ndiaga dóor ko ko. Loolu rek a mën a nekk, da koy tiim, bal bi deful nii. Parce que expert yi dañ lay wax bal bi ni mu jugee, distance bi lépp dañ la koy wax.
ñu ñëwee.
Mais expert bi dane bal bi jugewul nii, dafa def nii, maanaam c'est-à-dire que kon waaw, kon li ñu mën a jàpp mooy Ndiaga dafa blessé, waa ji jege ko dóor ko bal jekkale ko pour ñu mën a téye Barthélémy Dias.
Waa ji da ko jege quoi.
Man yu ci bari ci Pape Ndiaye laa ko xamee de. Même Pape moom moo di wuuf kay comme cuub noir blanc.
Léegi waxu Pape Ndiaye dafa changé.
Affaire yi maanaam gars yi ni ñuy soppeekoo, man ba léegi damay toog gars yi ni ñuy soppeekoo.
D'accord.
Ku yebu nag teel a ku ci am doom bu ndaw teel ko interdit muy seetaan télé yi. Parce que ñii ma gis ay fenkat lañ.
D'accord.
Xale bi nag day dem di seetaan loolu adapté ko ba jàpp ne nag nit ki tey war ngaa bleu suba nga weex. Ku yebu nag loo mën ci interdit sa doom seetaan yenn journaliste politiciens yi ñu teel koo baax ci bi ñu nekk xale, parce que sinon dañuy màggaaleeg moom jàpp ne tey war naa weex suba ma bleu ba dugal ko seen bopp.
D'accord. D'accord. Ñu dem si élément Barth ñu ñëw.
Parce que laa ko wax wóoroo ànd ak Sonko. Noonu laa ko waxee Bougane Gueye Dany, man lu ma lay reproché boo toogaatee ma wax la ko, yow lii laa la contré. Sonko buñ toogoon ni ma wax ko li tax ma contre ko. Loolu moom Sonko laa classé yamale leen. Man kay Sonko ku ànd ak moom ma yamale leen yaag Sonko. Parce que man xam na Sonko ku ànd ak moom doo ci am ndam.
D'accord.
Ku képp ku ànd ak moom benn xanaa nga toog si wetam lu mu wax nga ne yarhamu kallaa, lu mu wax nga ne gongo.
D'accord. Waaw.
Waaye bis boo demee ba jël say matukaay ne da ngay roñu, booba ngay doog a xam. Bougane nag dafa teel a jëli, xam Bougane ngay njëkk a sàq bi mu demee xam ne sa waa ji du waa ji dafa rocceeku ndànk, ñu geer ak moom impo ko. Comme bataille bi de commencé ko ndax cour d'appel waxagul dara. Bañ naan perte ak gagné. Kon kay bataille bi commencé gul, c'est-à-dire que mu ngi ci rôle am daal. Que gis nga ni am na injustice buñ la teg nga génn dénoncé ko, ñaawul ko, wax tamit sa avenir politique li nga ci décidé, li nga ci bëgg ak fi mu la lim la jaral. Loolu tamit loolu kese laa ko jàppe, mais affaire bataille politique ak bataille lii. Non.
Pourquoi?
Ousmane Sonko moo jël làmmiñam dugal ko fépp. Institution yi réew mi yëpp Ousmane Sonko da ci dugal làmmiñam, amul fenn fu mu téye làmmiñam. Kon lu ca yëngu rek moom la. Loolu kese la de. Parce que Ousmane Sonko lépp bu doon football la tey, Ousmane Sonko mooy coach bi, moom mooy arbitre bi, mooy commissaire match bi, moom mooy CAF, mooy FIFA. Loolu la def boppam. Mooy àtte, mooy tëjlu, mooy jàppalu, mooy exiger ñu jàpp. Voilà.
Yow noonu nga
Amaana sax mooy libéré lu.
ko gisee yow.
Loolu du la ma gis, loolu am. Parce que moo ko wax. Ku mu bëgg ñu jàpp la daan la jàpp, ku mu bëggul ñu jàpp la duñ la jàpp. Moom la ñuy yónnee vidéo yi, moom la ñuy tàggu. Lu waay di def te mu neexu ko doo ko def. Sénégal nag xam nga ni Sénégal ñun dañ ne Bougane Gueye nee na ñun président auprès du premier ministre la ñu am. Waaw, léegi mu nag nekk dëgg nag, ndax président moom kenn du ko tudd. Lu xew dañ naan Ousmane, waaye responsable yëpp président bi la. Bu dee Ousmane a koy influencer yooyu yëpp muy am responsabilité ëllëg moom lañ koy laaj, moom moo koy régler.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xamante ne nii moom la Abdou Nguer wax, mu nekk loo xamante ne nii luñ war a bàyyi xel la, ndax ñu bëri tey jii ñi ngi dëggal li nga xamante ne nii mooy condamnation Barthélémy Dias bi yéene ko ko te démb ñoo ko bañoon. Mu nekk loo xamante ne nii nag luñ ràññee la ci Sénégal tey jii, ñu bëri tey jii ñi ngi dëggal loo xam ne démb dañ koo bañoon. Fi ñu ko teg nag mooy dañuy loi la, ndax boobu condamné wuñ ko woon te tey dañ koo condamné. Mais dafay mel ni politique chaque jour da ngay wut loo xamante ne nii nanga ko mën a lay. Politique daal chaque jour da ngay jéem a wut loo xam ne lay la, te lay gi nag moom man damay jaaxal, parce que lu la arrangé di nga fexe ba am foo ko teg. Est-ce que jotut maanaam li nga xamante ni nii mooy li ñu tënkee suñu réew mi, ñu wax ko wolof ju set wicc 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 yoo xamante ni nii bu ëllëgee boo koy layal duñ ko mën a lay, parce que ci baatu tubaab bi ci la ñuy làqati ko pour jéem koo layal, di ko jéem a yóbbu foo xamante ni nii kenn du comprendre. Parce que tey buñ bëggee sukkandiku, yow démb nga ni kii liñ ko tegoon dafa bon, tey jii nga bëgg a dëggal ni tey la baax biñ ko ko tegee. Waaye démb biñ ko koy teg bonoon na, tey jii kay bi nga ñëwee da ngaa war a gën a setal ni kii kat liñ ko tegoon démb baaxut, mais léegi dëkk bi am na yoon. Mu nekk loo xamante ni nii nag war naa naqari képp ku dul Sénégal, mais Sénégal moom leen rek moo ko yàq, muy parparloo. Boo waxee dëgg duñ xam, am na ñoo xam ne am nañoo kenn, mais fu dëgg féete dañ koy wax. Moom nag nekk na loo xamante ni nii lu war a nekk dëgg la. Kii di Abdou Nguer nag nekkul ni moom la ñuy défendre ci li mu wax de, ndax moom daa far. Kenn ku ne xam na ni problème mu Adji Sarr moo ko tax a siiw, te problème boobu lépp ay fen la, te kii di Abdou Nguer moom moo bokk ci li nga xamante ne nii complot boobu daf ci bokk bu baax a baax. Tey jii man jàpp naa ne bu ñu demoon ba yëkkatiwaat dossier boobu, kii di Abdou Nguer dañ koo war a woo moom it mu leeral, parce que de bokk na ci ñi nga xamante ne nii da cee joué lu rôle bu am solo ci problème mu Adji Sarr boobu noonu, te kon yoon la moom it mu bokk ci affaire yooyu. Mais dañu gis ni daal Sénégal loolu daf ci am ay problème. Ñu gis tamit ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias tamit waroon a wax ni tamit day dem ci ay chantier pour mu nekk, ba tey def na ko moom defagu ko ndax josooguñ ko, mais li ñu xam mooy moom nee na woon day continuer ndax maire de Dakar la ba tey. Ki nga xamante ni nag moo di Ousmane Sonko, le 27 bii ñu jëm mu war a dem fële ne la nga xamante ni moo di ca mairie bu Dakar. Waxoon na ni nag moom dafa war a continuer di def li nga xamante ni nii mooy ay kiyam, maanaam daal dafay continuer li nga xamante ne nii mooy le 27 bii ñu jëm. Ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dafa war a jàkkaarloog député yi, leeral lépp loo xamante ne nii mooy li nga xamante ni nii fa lay fas yéenee jëmale réew mi. Mu nekk loo xam ni Sénégalais yu bëri doon nañ ko xaar, te yaakaar naa ne Ousmane Sonko pare na nag fi ñu toll nii pour def ko, ndax instant yi Ousmane Sonko lan la war a indi Sénégalais yi ñu bëri di ko xaar. Mu nekk loo xam ne dañ ko doon xaar, mais ki nga xam ne moo di Diomaye def benn cu caaj pour njuuy ñi nga xamante ni nii mooy état bu Macky Sall bi. Fexe na ba nga xam ne ay député majorité Macky Sall fekke wuñ ko, te ñoom ñoo yaakaaroon ne danañ jàkkaarloog Ousmane Sonko, far mujjuñ ko am. Mu nekk loo xamante ne nii nag fexe na ba am majorité fi ñu toll nii. Yaakaar naa député Pastef rek ñoo fa nekk, mais li ñu xaar ci député Pastef yooyu, bis bu Ousmane Sonko ñëwee bañ jàkkaarloo moom, nañ waxtaan ak Ousmane Sonko, wax ko li metti ci dëkk bi mu xam ko. Ousmane Sonko wax li mu jëmale réew mi, bu dee noonu la ñu tontu ko, bu dul noonu ñu jàppale ko pour réew mi mën a jëm ci kanam, parce que Sénégal dem ci kanam rek mooy li ñu ñor. Kon daal Sénégal mi ngi noonu, réew la moo xamante ne ni ñu bëri liñ am yaakaar mooy état bi dina ko changer. Changement bi nag li ñuy gis mi ngi ñëw, mais nag li ñu gisagul am na ci loo xam ne nit ñi ñu ngi ciy wax, mais du ñëpp, mais am na loo xam ne moom nekkagul loo xam ne yoon. Attaque bi ñu attaqué Barthélémy Dias politique la, politique la, politique la, ñu bëri nag nanguwuñ ko, mais politique la. Kon di leen wax bu leen fàttee abonné, su di like, di partager vidéo yi. Dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.